Wassare TV live SN ak M Prod, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Ñu ngi toog ak nag Astou Laobé mu xew si jamono. Astou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Xale yow lañ bëgg, xool leen.
Waa dëgg neexul, ñëw leen, ñëw leen. Da ngeen di rang après ñu photo wu, xale yee ma bëgg.
Xale yow la bëgg.
Après da ngeen di def rangu photo wu.
Waaw.
Par benn benn, yéen ñëpp di ngeen am photo ak Astou Laobé.
Acca, léegi ñu waxtaan si balaa fan si di ñëw.
Waaw.
Ah Astou, tey la moo war a sa teewaay fii? Ñu gis kii di daa def deuxième édition bi nga xam ne nii tey mën nañu wax ne dafa ëpp dayo.
Dëgg la, deuxième édition bi daf ma fekk Dubaï, mais damay dagg billet ñëw ndax Fashion Day ni ma def rek laa ko def. Dafa teggi artistes yu bëri ne ma yaa may jaayal, loolu dafa rëy. Daaw Yàlla isa la ma booleel sama waa ji borom perfectimel bay Adoris, ma koy jaayal mu dalal ma nag toorka nam ma dara. Da ngay gis ku ñëw sax mu ne la demal nga jël sa wërsëg. Baax xeetu baax goo xam ne nag Fashion Day dafa ñëw nag ne ko doo ma gën a baax. Xale yi dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seeni fan, ndax man dañ maa bëgg, ndax ku la bëgg amoo fayam. Moo waral deuxième édition bi dama koy dëbb ba mokk, ma daal di defaat picc picc lobin yaay bi.
Demaat.
Waaw.
Si dem boobu la ñuy ñëw, parce que fu mu toll nii Sénégal, comme ni ñuy wax, bato dem bato kose. Temps yi ba nga demee nag am na ñoo xam ne ñoo ngi ñëw si ginnaaw. Est-ce que ragaloo ni temps yii nii ñu mel si Mami Kobora ak ay Mame Ndiaye Savon Ndiaye jël sa place?
Non, non, man sama bopp laa gëm, maay sama artiste bopp. Sama bopp laa gëm, maay sama artiste bopp. Te li ci gën a neex mooy bi ma demee Dubaï, ñi ma fi bàyyi dañoo dëbb dëkk bi ba mu mel ni Tiga Dege Zabra. Ku mel ni Mame Ndiaye Savon, ku mel ni Mami Cobra, sama waa ji aar boolewunu. Mami Cobra bi ñu xamante dafa yàgg lool nag, asoy yaayam mu bëgg ma. Lu mu xewle daf may woo ba ci tax xam man ak Mame Bassine ñoo jël suñu oto dem ba Thiès. Kon man aw ma ak ñoom xàjj ak seen. Aar bi yëpp benn la, ñun ñëpp dañoo neex, dañuy ambiance, nit ñi bëgg nañ ñu, ñuy dindi stress, ndaraan ko mu tàllal ba caaka njaay sànni fa ñaan. Loolu rek la, ñun ñëpp a bokk aar bi, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw.
Mais boo si bokk aar boobu noonu, gis nañ sax artistes yi ñoom ñëpp a bokk, mais tey jii képp koo toog TikTok génnewul clip, da ngay fay keneen ñëw. Est-ce que yow loolu bu motul mun laa dal si dem?
Non, non, Yàlla mooy taal nit. Te man maa ngi sant Yàlla, bi ma xewee ba léegi sentiruma dara lu dul gën a xew di jol-joli di dem, ndax damaa naturel te samay fans dañ maa bëgg teg ma place, te bëgg bi du deñ, bëgg bi du mës a deñ. Kon man maa ngi sant Yàlla. Artiste nekk na Sénégal te kenn xamu ko, waaye man nag tubaarkàlla macha Allah, nit ñi dañ maa bëgg. Moo waral dama leen di bégal. Bañ naa ko ba bu ma demee voyage sax du ma fa yàgg, parce que Sénégal laa am. Bugguma dem toog lu yàgg ñu fàtte ma, ndaxte man maay ndaraan seen stress mu tàllal ba caaka njaay sànni fa ñaan.
Mais saa yi lawbe yi am nañ defet nag si toggkat yi, lawbe yi am nañ defet.
Non.
Te loolu war nga ko jël revanche.
Non, lawbe yi macha Allah du ñu mës a am defet, du ñu mës a am defet.
Ah, jël.
Gis nga Tické Lawbe, ndaare boobu mu jël ci togg bi mooy première à la këram. Man li ma ci neex mooy dafa jël ndaare ba pare wax ci kàddu yoo xam ne dama doon yuuxu. Dëkk bi neex, ma ñëw Sénégal fekk fi jàmm, mooy jiboo bi, ñëpp ànd solidaire, affaire yi neex. Suñu joxee bon exemple, ñun bu ñu demee ñeneen ñii ñëw dañuy mën a roy ci ñun. Looloo ma ci neex, looloo ma ci neex. E jëlal ma yow, ma gërëm sama waay yi. Looloo ma ci neex. Jëlal ma gaaw, jëlal ma lii de, caméraman zoomal lii. Bour Gueweul TV foo la lépp di xewee. Ba tax na nag damay gërëm waa Dubaay de ci Bour Gueweul TV, site bi nga xam ne dafa jol-joli jëm ca kaw. Damay gërëm waa Dubaay, njëkkee ko ci Aïda Suko, chéri mu chéri Fallou, yaayu Mouhamed, ñëw ci Fat Cissé, Jaaxa Cissé Madamel, e ñëw ci Ajarata Roqi Maska mu baax mi. Danga maa yeb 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 ba avion bi bagage yi xaju ci mar feret ko. Ajaratu Roqi Maska borom Dubaay, sant naa la, chéri Pape Demba sama waaj. Yéen duma leen fàtte benn yoon. Ana buri dëkk bi yëngu na. Waa mbaa xam nga ne ñun Bour Gueweul TV rek la ñuy topp.
Ak Live SN ak Wassare.
Topp ñu kenn.
Bour Gueweul ak Wassare ak Live SN.
Bour Gueweul ak Wassare.
Ak Live SN.
Waaw, ak Live Vaisselle. Waa dëkk bi yëngu na. Bour Gueweul, Wassare, Live Vaisselle, yéen a ko yor. Nañ ñëw photo, àdduna amul.
Sacré coquin, les bonnes choses de Tima. Tima, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Donc ñu ngi fii ci foire de Dakar pour vendredi, samedi, dimanche, donc 4, 5, 6, 7 août.
Donc ñi ngi Secret Coquin, c'est un stand boo xam ne mooy jaay lépp luy produit et accessoires de couple, donc lépp lu jëm si biir néeg daal en général.
Tey nga choisir ñëw si maanaam foire bi, lan nga si gis?
Waaw, parce que foire bi, c'est pas la première fois ma bokk si. Ki ko organisé def si def li ci war. Waaw, ma bokk si benn yoon, gis si sama bopp, donc dama si bokkaat te incha Allah saa su organisé ma bokkaat si, incha Allah.
Li ngay jaay dafa garaaw de yii.
Waaw, yu yëfi biir néeg rek. Fii en fait lépp luy fer, sër, jeu de couple, xam nga, yi neexal biir néeg rek pour ne pas tomber dans la routine, xam nga, casser la routine quoi. Xam nga, yii ay chaîne ndigg la yoo xam ne dañ ko moderniser, def ci ay perles cristal. Am nañ ay fer, am nañ ay jeux de couple, bougie de massage, huile de massage, mousse de massage, lépp lu jëm ci massage. Bu ma koy lim du ñu pare. Xam nga, produit fellation, produit pour les moments intimes, tout ce qui est lubrifiant à effet sensation et goût. Donc yooyu yëpp mi ngi fi, senteur, lépp luy bien-être de la chambre en général, et pour monsieur et pour madame. Ñi ngi jaay ay produits pour jigéen ñi ak góor ñi, ndax nag néeg bi du jigéen ñi rek. Waaw, te jigéen ñi dañuy xëy yenn saa tamit di lijjanti góor ñi, di lijjanti góor ñi ba fàtte seen bopp. Nous, on a des produits pour tout le monde. Jigéen ñi bu ñëwee dañ ci gis seen bopp, góor ñi bu ñëwee dañ ci gis seen bopp, te keneen ku si ñëw tam di nga bëggal sa morom.
Comme yan bagage góor moo fi nekk?
Pour góor ñi. Déggal bruit boobu, déggal bruit bi.
Sama yaay, yàlla ma baal. Sama yaay, maa ngi jégalu.
Donc produit góor yi, ñi ngi am lépp li nga xam ne mooy en général rehausseur de libido, durcisseur d'érection, retardant d'éjaculation, entre autres. Pour jigéen ñi aussi, on a tout ce qui est lubrifiant, on a des choses ñi nga xam ne jigéen ñi dañuy sëy léegi, nekk ci sëy yi yàgg ci te duñu xam lan mooy bànneexu sëy, xam nga, te loolu c'est frustrant, ndax da ngay nekk ci des années nga nekk ak sa borom kër ba ngeen am njaboot, ngay dem di dégg nit ci di wax bànneexu sëy te xamoo ko. C'est pas donné à tout le monde. Donc bu demee noonu, ñun dañuy am ay produits yoo xam ne bu ko jigéen jëfandikoo day dégg jàmm. Merci à vous.